Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu fay.
Sëriñ Mamoun, ndax war nañ ko mën a war nañ ko tuddee dara loo xam ne nii daf koy tax ñu di ko fàttaliku. Loolu lu jaadu la bu fekkee ne ñu ngi koy defal un Paul ou un Jean boo xam ne français la, wala bu bàyyee ko beneen dëkk, am beneen culture, am beneen nationalité, xidma beneen dëkk, liggéeyal beneen dëkk bu dul Sénégal. Bu dee kooku war naa mën a am mérite ñu tuddee ko dara ci réew mi ñu dëkk ñun, rawatina doom ju mel ni Serigne Mamoun nga xam ne dundam bi yëpp Sénégal la ko jox. Fu mu àggoon rek ndami Sénégal àgg fa. Tuuti rek mën naa ko cee wax, nga xam ne doy na rek benn exemple, te mën naa cee mënoon naa wax 10 exemple wala lu ko ëpp. Crise bi amoon Darfour, nga xam ne plus de 30 et quelques années mi ngi koy durer. Crise bi àggoon na foo xam ne lu ëpp lu bëgg a jege 30 at amul benn autorité bu mën a bu ñemee sol sa dàll dugg ci biir xeex bi fi muy amee pour def médiation. Du ci benn kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi di ko dox. Droit de l'homme ak droit de nangam yooyu yëpp ñu créé, nga xam ne waxtaan la, waxtaanukaay la. Amul kenn ci ñoom koo xam ne nii osé nga sol sa dàll ne xaaral ma dem doxi jàmm ci ñi, parce que ay nit lañ te mérito nañ ko wax ak ñoom ku leen delloosi. Sëriñ Mamoun bi mu jógee daf ko def te kenn yónniwu ko. Mais li ci am solo li ma bëgg a wax mooy pour ngeen xam nit ki dimension bi mu amoon, ci coobaree boppam la demoon. Xamoon na ne dana ci am ndam, waaye mbum mi daf ko solal réewam. Ku muy waxat dafa lay wax ne président Abdoulaye Wade moo ma yónni. Ndam li bi mu paree, Sénégal lañ décoré. Nations Unies ñëw nañ Dakar pour décorer ko. Ci média lay wax te ñi may waxal ñi ngi dund. Ñëw nañ pour décorer si ko parce que xam nañ lim def, ndax moo fa dugg, bal yi arrêté, wax ak ñoom, dox jàmm, nangu ba nangu. Dégg nga, mooy résolution bi ñu defoon Doha, moo ko dox ba ñaari kuréel yi nangoo toog ca Doha, dégg nga, ca Qatar, pour ut solution ci guerre boobu nga xam ne mu ngi durer pendant plus de 30 et quelques années te kenn mënu ci woon am solution. Moom moo réglé problème boobu. Mënoon na koo def fi boppam, tuddee ko Mamoun wala di dox ci turam ne man Mamoun maa def nangam, waaye daf ne borom Ablaye Wade mi nekkoon président moo ko yónni, Sénégal moo ko yónni. Ndam li ci Sénégal la solol mbum mi. Àddina bi yëpp di féliciter Sénégal ci loolu. Amul reconnaissance sax ci geste boobu. Nations Unies ñëw nañ Dakar pour décorer si ko, mais lu xew, état bi ñoo ko renvoyé, jox ko bés boo xam ne ni bokkut ak bés bi ñu ko doon xaar. Mais loolu intéressé wu ko woon. Li ko intéressé woon mooy ay mbokk, ay jullit yu nekk ci problème, nit war naa sol dàllam dox dem wax ko. Kon ku mel ni noonu, comme ni ma la ko waxee, bu un Jean mu ne am mérite ñu tuddee la dara, benn édifice ci réew mi, Serigne Mamoun a mille fois le mérite pour ñu tuddee ko ko. Waaw, mais nag daf ci am loo xam ne duñ ko réclamer, di ko yuuxu parce que gisuñ importance bi. Ñun xam nañ ne monument la boo xam ne nii dara féetewu ko kaw te dara dootu ko féete kaw te dara mënu koo iir. Dafay des ci Sénégal xam kim doon, ñoom jëriñoo ko.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.